Hi everybody, ladies and gentlemen, welcome back to the English channel, Learning English in Wolof. Na ngeen def gars yi? Tey suñu leçon tey mi ngi jëm ci ay pronoms personnels, personal pronoun subject. Ok, I mooy man, you mooy yow ki nga jàkkaar lool, góor wala jigéen. He moom ku góor ki, she moom ku jigéen ki, you mooy yéen, they mooy ñoom, mbooloo mu góor wala mbooloo mu jigéen. I, you, he, she, you, they. You mooy yéen wala yow. Ok, let's continue. To be mooy nekk, être en français. To be, nekk. I am, nekk na. You are, nekk nga, ki nga jàkkaarlool, góor wala jigéen. He is, moom ku góor ki nekk na. She is, ku jigéen ki nekk na. You are, nekk ngeen, mbooloo mu góor wala mbooloo mu jigéen. They are, ñoom nekk nan, mbooloo mu góor mi fi nekkul wala mbooloo mu jigéen mi fi nekkul. I am, you are, he is, she is, you are, they are. Okay guys, I'm gonna give you some examples. Ay misaal, ma jox leen ay misaal. Ok, su ma nee I am a plumber, man defarkatu robinet laa. I am a plumber, defarkatu robinet laa. Beneen exemple, you are my friend, sama xarit nga. You are my friend, yow sama xarit nga. He is my brother, moom sama frère la. He is my brother. He is my brother, moom sama frère la. Ok, let's continue. She is my wife, moom sama soxna la. She is my wife, moom sama soxna la. She is my wife. She is my wife. Beneen exemple, you are students, yéen ay ndongo daara ngeen. You are students. You are students, yéen ay ndongo daara ngeen. Another examples, they are my parents. They are my parents, ñoom samay waajur lañu. They are my parents. They are my parents. They are my parents, ñoom samay waajur lañu. Jaa ngeen jëf gaay yi, tey loolu leen leen indiloon. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te partager. Ok guys, see you soon.